Mag ñi demuñu fen, mag ñi demuñu fen. Sëriñ Babacar Sy daf daan wax ni nee na ku leen di tudd wàcceel sa baat, waaw, bala nga leen a tànqal ña ca barzax, waaw, ña ca barzax. Nee na ku leen di tudd wàcceel sa baat bala nga leen a tànqal, waaw, ña ca barzax la wax de. Te it Sëriñ Abdou duma ci jëppi, Pape Malick mi duma ci jëppi, danaa leen wax ni bés bu ma yégee ni gëm ngeen ni Sëriñ Babacar Sy dee na, ma génn ci yéen àdduna ak àllaaxira. Waaw, bés bu ne ma wax leen, ndax itam kat koo xam ni boo àddoo tànqal ko, soo defee ni jóg na fi, booba am na lu la dese, am na lu la dese. Waaw, ndax ni may def barki démb dañu war a dem Kaolack, man yaa ni ma daan tàggoo góor gi dey, ma tàggooti ko noonu, wante it ma ñaan ko demu Kaolack bi mu may ma, ma sédde ko Cheikh El Hadji Omar, ndax sama ruux yëg na ko, sama xol yëg na ko. Su ma ci joxee ndigal rek ma tudde ko ko, Yàlla te mu d'accord ci ma tudde ko ko, ma tudde ko Cheikh El Hadji Omar, yemale ko nag sama diggante ak moom. Xasida bi ma def ci Cheikh El Hadji Omar ma jël ko def ko ci sama poche. Ba ñu demee ba ca Kaolack may bëgg a tàmbale waxtaan wi, ma dawal yéene ba. Waaw, bi ñuy ñibbisi, Haj Maxtar Babu seede la ci, Ousmane Cissé seede la ci. Ba Malick ni ma man de dama dégg ni yonent bi nee na jullit lu mu gént guddi war na ko nettali. Waaw, ma ni ko dina ko di wax. Mu ni ma dama gént biig Cheikh El Hadj Omar gane si la. Ma ni ko aha. Mu ni ma gisuma kanamam, waaye jël nga sama loxo teg ci loxoom. Ma xam ne la ma waxoon Serigne Babacar nangu na ko. Waaw, nangu na ko, amul benn werante. Waaw, nangu na ko, amul benn werante. Mu mel ni kon nag ku réere ni mag ñi lañu am, sa dara du dox. Waaw, sa dara du dox nag.
Dëgg la.
Waaw, bu ko defee mooy tax lu nekk nu delloo leen ko.